Formule bi succès di taxawee lu yomba topp la, mooy discipline yu ndaw yooyu pratiquer chaque jour. Question bu am solo mi ngi nii bu ñu war a laaj mooy naka la ñuy soppee erreur yi waral échec, def ko discipline yi mënta ñàkk ngir am réussir. Juróomi xaaji cax yi nekk ci dund bi, les cinq pièces majeures du puzzle de la vie. Cosaan la ci nature succès mu nekk lu naqadee comprendre. Moo tax bénéfice yi nekk ci succès ñu néew ñoo ciy jëriñu, mooy ñiy jàpp te duñu bàyyi. Moo tax mu waxoon la ne succès condition de vie la boo xam ne melokaanu nit ki moo koy xacc mu ñëw ci moom, mais nit ki du topp ci ginnaaw succès di daw. Succès ak erreur la Jim Rohn tuddee fii juróomi xaaji cax yi nekk ci dund bi. Ñun nit suñu philosophie personnelle, muy gis-gis bi ñu am jëm ci dund bi, mooy tabax façon bi ñuy doxalee. Façon bi ñuy doxalee mooy jëmmal quantité ak qualité jëf yi ñuy andi résultat final yi ñuy am. Kon résultat yooyu ay effet la yoo xam ne gis-gis bi ñu am jëm ci dund bi ak suñuy doxalin moo ko créé. Suñu bëggee changer effet yooyu, te mooy résultat yi ñuy am ci suñu dund bi, faaw d'abord ñu changer liy créer résultat yooyu. Loolu mooy changer philosophie ak doxalin. Mën ngaa am li ëpp li nga am tey ndax mën ngaa doon ki gën ki nga doon tey. Naka lay procès changement di tàmbalee? Changement dina ñëw ci ñaari yoon. Benn mu bàyyeekoo ci naagu. Léeg-léeg nit ki di dund ci ay circonstances yu jafe yoo xam ne day dem ba ñàkk contrôle ci ay mbiram. Mu mujj bàyyi effort yi mu doon def lépp ngir génn ci jafe-jafe yu mu nekk, ndax dundam mu ngi ci guddi gu bët setagul. Naagu ak ñàkk yaakaar googu mooy xëy benn bés rek soppeeku force buy puus boromam pour mu wut ay solution. Ndax naagu ak négligence gu diir ay at mooy mujj puus boromam mu wut ay solution urgence. Misaalam loolu mooy léeg-léeg nga gis benn jeune bu nekk ci koñ bi, liggéey bu mu dugg du dox, kenn respecté wu ko. Mu xëy benn bés rek jël gaal gi ne changement rek mbaa dee. Wala sax mu jël yeneen risque ngir am changement. Kon désespéré benn la ci waral changement. Beneen source buy waral changement ci dundu nit ki mooy inspiration, mooy jeq yëg-yëgu def wala am dara ci biir nit ki. Te liy jeq yëg-yëg boobu ci biti lay bàyyeekoo. Mën naa doon wax wala jëf bu keneen def. Source de changement boobu nag ci lay développement personnel di dox. Inspiration dana ñëwal nit ki ci ay yoon yu wuute. Mën ngaa déglu benn son, dégg ci ay kàddu yu lay inspiré pour nga def dara. Mën ngaa déglu benn conférencier, lire livre, ba ci déglu histoire benn waay bu am jaar-jaar bu métti, mujj am succès, mu inspiré la. Yee ci sa biir ay yëg-yëg, yaakaar, ambition, détermination, inspiration ak ay encouragement yoo xam ne day dikkal nit ki, di ko rassurer ci ne am na ay man-man yu nekk ci moom. Loolu nag su dikkalee nit ki daf koy may désir, muy bëgg-bëgg. Loolu mooy def xelam di dem ci ay possibilités yu bari. Jim Rohn di la jox ay idées yoo xam ne dina doon miracle ci sa dund, bu dee jël nga sa temps pour xalaat ban direction la sa dund jëm ak xalaat ci appliquer principe yi mu lay jox fii. Caabi succès ak heureux. Am na ay principe yoo xam ne jëm kanam gu nit ki mën a def ci lay basé woo. Principe yooyu day am ay impact, mooy jeexital ci sa réussir ak sa heureux ak même ci sa compte banque. Juróomi xaaj yi composé base dund nit ki, bi ci njëkk mooy philosophie. Philosophie nag mooy xalaat ak gis-gis bi nga am ci sa àdduna, ci sa bopp ak li la wër. Lii jaar ci xelum nit ki ci forme ay xalaatam mooy tabax philosophie am ci àdduna. Philosophie boobu mooy influence li muy baaxoo di def, muy ay habitude ak i doxalin. Foofu lay mbir yëpp di tàmbalee. Ñun nit nag sunu philosophie personnelle mi ngi bàyyeekoo ci lu ñu xam ba noppi. Ak xam-xam boobu naka lañ ko xamee? Soo xoolee nit ki fi mu toll dafay recevoir liy dugg ci boppam bi ci ay sources yu wuute. Li nga xam tey am na ci lu bàyyeekoo ci école, xarit yi ak àndandoor yi, média yi, kër gi nga yaroo, mbedd mi, livre yi nga liir, son yi nga déglu ak li ngay observé di ko seetlu ci ñeneen ñi. Source yooyu yëpp nag, xam-xam ya nga fay jëlee di màggaale ak moom. Soo demee ba majeur mooy doon sa philosophie, sa gis-gis ci àdduna. Beneen xam-xam wala information bu bees bu la dikkalati, automatiquement sa philosophie moo koy natt, segg ko ba xam ndax dëppoo na ak sa gis-gis wala déet. Su dëppoo ak sa philosophie nga nangu ko, jëfee ko. Bu wuutee ak sa philosophie, ak lu xam-xam boobu baax baax, da nga koy rejeter. Nit ki su tolloo fii, lu dëppoo ak gëm-gëmam, philosophie am rek lay accepter. Moo waral nit koo gis day jël ay décision, def wala bàyyi, gëm wala ñàkk gëm, jox valeur wala ñàkkaa faale. Décision yooyu yëpp dafay dépendre ci philosophie am yi mu dajale ci biir boppam ay at yu bari. Décision yooyu nag moo koy yóbbu ci succès wala ci échec. Même gëm-gëm yu formé woo ci sunu philosophie personnelle moo ñuy wax lan moo am valeur ci ñun. Moo tax suñu demee bay def dara, dañuy def lu ñuy gëm ne moom moo am valeur. Misaal, nit ki jël décision di yeewu 5 heures du matin dem liggéey ngir am dara, jàpp na ne loolu moo baax. Am na keneen koo xam ne moom jàpp na ne daa war a nelaw ba 11 heures mu soog a jóg dem liggéey. Kenn ku nekk ci ñoom ñaar def na li ko philosophie am jàngal ne moom moo am valeur ci moom. Kenn ku nekk am na ay idée ci mbir yi jaxasoo ak dundam.
Idée yooyu dafa basé wu ci information yi mu dajale ci xelam ay at yu bari. Misaal ci loolu mooy soo laajoon benn question nit ñi jëm ci wàllu gouvernement bi, éducation bi, ba ci économie réew mi ak yeneen yu dul yooyu, mën naa am kenn ku nekk dina la jox gis-gis bu wuutee ak ñeneen ñi. Gëm-gëm yooyu nit ki dajale ci xelam mi, su ko jëmalewul ci réussir, da ko war a changer. Jim Rohn nee na décision yi ñuy jël day doon lu baax selon information yi ñu am, mais problème bi mooy jëmmi information yi. Bu ñu jàppee ne lu ñu xam baax na te fekk baaxul, décision bu ñu mën a jël tamit du ñu indil benn njëriñ. Mi ngi mel ni ku tabax troisième étage te fondation am baaxul. Kaw gi lu mu rafet rafet, tabax bi du gudd fan. Kon am information yu bees mënul ñàkk suñu bëggee changement. Am information yuy succès ak erreur di laaj lu essentiel la, sinon da ngay continuer di dund ci même jafe-jafe te doo ci mën a génn. Question bi mooy fan lañ mën a jëlee idée ak information yu ni may ñu doon ki gën ki ñu doon tey, am li ëpp lu ñu am tey. Bi ci njëkk mooy jàngal ci expérience yi nga dund. Benn ci yoon yi gën a efficace ngir yaatal sa xam-xam mooy nga xool ci li nga passé, ndax expérience yooyu moo lay wax lan moo baax, lan moo baaxul. Bu dee at mi passé daan nga carte sa xaalis ba mujj ñàkk lépp, tey amoo dara, expérience boobu war na laa jàngal lan nga war a def, lan nga war a bàyyi. Jim Rohn nee na benn yoon a ngi nii ngir jàng naka la ñuy defee dara defin bu jaar yoon, mooy nga def ko defin bu baaxul. Réussir ak échec ay jàngalekat lañu. Échec dalay jàngal loo war a moytu. Succès moom dalay jox récompense, mu lay wax loo war a def soo bëggee continuer di am récompense yooyu. Jàngal ci voie extérieure. Loolu mooy nga am coach ku lay guider, teg la ci yoon. Nit ku nekk am nga man-manu corriger say erreur, mais léeg-léeg valeur yi nekk ci keneen corriger la mooy ëpp doole, ndax kooku moo lay mën a mesurer, wax la li ngay def noo koy defee. Coach boobu di la mesurer, di la jox xam-xam ak xalaatam. Bu dee ku man lu muy def la te nga respecté ko, dina la dimbale nga mën a gis ci sa bopp loo mënuloon a gis. Soo demee ci monde business, exécutif yu mag yi, muy njiitu entreprise yi, dañuy am consultant, muy voix extérieure boo xam ne mooy beesalaat seen xam-xam. Nit ku mën a doon, léeg-léeg nga am ay problème yoo xam ne solution bi lu yomb lay doon te jege, mais yow doo ko mën a gis. Foofu njëriñu am coach dina fa feeñ lool sax. Jàngal ci expérience yi ñeneen am ci échec. Nit ñi la wër ak expérience yi ñu jaar ci échec, opportunité bu mag la pour yow nga jàngee ci. Ñun ñëpp war nañoo doon ay jàngkat ci échec, ndax échec benn xaaj la ci expérience dund bi. Lu tax ñu war cee jàngee nag mooy moom échec moo ñuy wax lan lañ war a moytu. Benn boroom xam-xam dafay wax ne ñi nga xam ne duñ jàngee ci seen njuumte yi passé, dañ leen di condamné ci ñu répété njuumte yooyu fuñ toll. Jàngal ci réussir ñeneen ñi. Soo jëlee temps, effort ak lu mu bari bari ngir jàng nit ñi am réussir, temps boobu ak effort yooyu jar na ko. Dajaleel idées yi ak information yi disponible pour yow. Liiral livre yi, teewal ci séminaire yi, dépenser sa temps ci daje yi ñuy jàngalee xam-xamu réussir. Jàngal habitude yi, langue yi, ni ñuy solo, ba ci discipline nit ñi nga xam ne am nañ réussir. Ndax jamono bii ñuy dund bari na fi ñu am luñ bëggoon, te li leen ko may mooy dañoo jàng nit ñi leen jiitu woon te am réussir, fan lañ jaar, lan lañ daan def ak luñ daan bàyyi. Chance bu ñu am nag mooy loolu lépp bind nañ ko tey bàyyi ko fi. Profitool ci doole bi jeexital bu baax di def ci nit, muy influence positive. Nit ku nekk, li nga doon tey ak li ngay doxalee, am na ci loo xam ne danga ko royee ci ay nit yi la influencé, te influence dina am lu mu def ci direction bu ca dund di jël. Moo tax dina baax lool nga tànnal sa bopp kan moo lay influencé, ndax kooku atteindre na objectif yi nga bëgg atteindre yow. Bu dee loolu am na, mën na laa yombal sa yoon. Soo amee royukaay bu baaxul nag, pour nga yegg fi nga jëm du yomb ci yow. Naka lay échec di formé woo? Échec nekkul benn mbir muy xëy rek dal nit ki. Échec résultat wa ay xalaat ak choix yu baaxul yu dajaloo la ab diir. Lu tax nit ki war a def erreur benn yoon, bàyyiwu ko, mais di ko répéter chaque jour? Réponse bi mooy kiy def erreur yooyu du jàpp ne erreur yi mën naa yàq dara tey. Misaal, kiy lekk ay lekk yu baaxul mooy contribuer ci jafe-jafe wér-gu-yaram bu koy dikkal ëllëg, mais loolu du ko mën a gis tey ndax neexaayu lekk gi mooy tax. Kii naan naan gu baaxul wala muy tux tamit noonu la. Day jàpp ne lu muy def garaawul, mais benn benn yooyu muy def mooy dajaloo ba ëllëg mu andil ko jafe-jafe. Nit kiy passé temps chaque jour ci lu amul njëriñ mën naa ñàkk gis ne lu muy def baaxul tey, mais su ci nekkee ba ay at dina gis ne ña mu tollooloon raw nañ ko tey. Échec dikkal na ko. Échec googu dikkalu ko ci benn fan. Résultat ay erreur yu yàgg yi mu doon def la. Jim Rohn nee na daf lay conseiller chaque jour balaa ngay tëdd nga def évaluation sa journée. Xool ndax def nga ci biir jour bi loo xam ne soo ko répété ay yoon du la yóbbu fu baaxul, ci échec la la jëmee. Nga bàyyi loolu, bul ko defaat.
Formule bi succès di taxawee lu yomb topp la, mooy discipline yu ndaw yooyu pratiquer chaque jour. Question bu am importance mu ngi nii bu ñu war a laaj mooy naka la ñuy soppee erreur yi waral échec, def ko discipline yi mënta ñàkk ngir am réussir. Réponse bi mooy defal sa futur, muy liy ñëw, mu nekk benn partie bu am solo ci sa philosophie tey, ndax échec ak réussir dañoo jaxasoo ak ay conséquences yi ñëw ci kanam. Conséquences yooyu mooy regret wala récompense, benn nga rëcc wala nga am résultat bu baax. Kon jël sa temps ci xalaat sa ëllëg noo bëgg mu mel mënul ñàkk ci ku bëgg a réussir. Succès ni muy taxawee mooy di wàññi say erreur benn par benn chaque jour. Soo nekkoon ci erreuru toog bàyyeeku, fexeel dindi ko, soppi ko discipline nu jóg yëngatu ci li lay jëmale kanam. Soo nekkoon ci erreuru tàmm dund bu yomb, toog rek di seetaan football wala ngay jouer pari foot ngir gañe xaalis ci lu yomb, soppi ko ak discipline nu ñàkk yàq sa temps ak wuuti ay expérience ak formation yoo xam ne dana la jëmale kanam. Nekkoon tamit ci erreuru toog rek di xaar naan su Yàlla dogalee ma tekki dinaa tekki, soppi ko discipline nu jóg sabablu ndax Yàlla fekk la ci. Tey dinañ wax ci attitude. Yow mi miinul baat bi nag, xamal ne suñ ko tuddee liñ ci namm mooy nii nit kiy xalaatee te muy feeñ ci ni muy doxalee. Miracle bi nekk ci discipline mooy day réparer façon bi ngay xalaatee. Soo tàmbalee woon tey di lire livre yi, di teew ci place yi ñuy jàngale développement personnel, di déglu audio yi tey observé, bés bi nga tàmbalee yooyu mooy premier jour buy sa vie di beesaat, jël beneen yoon bu la jëmale ci futur bi gën. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañ lay gëmloo ne soxlawoo discipline ngir changer sa dund. Ñoom dañuy wax ne li nit ki soxla ngir changer dundam rek mooy tuuti motivation. Jim Rohn nee na demeewul noonu. Ngir nga changer sa dund, li nga war a def nekkul wut ay motivation, mais danga war a njëkk a changer ni nga baaxoo xalaatee, muy sa habitude de pensée. Danger bi nekk ci négliger, muy sàgganee. Mbir su nekkee daa yomb lool pour def ko, en même temps day jafe pour def ko. Lu tax muy jafee def mooy yomb gi mu yomb. Misaal ci loolu, yow mi jaar ci jàng, du ñàkk bés mas ngaa jël leçon bu yomb ci yow. Yomb gi mu yomb tax nga bàyyi ko, jàngoo ko ba mu mujj indil la ay problème. Lii gën a sabab nit ñi deful li ñu war a def mooy sàgganee. Li teree tekk ñu bari nekkul ñàkk xaalis, ndax réew moo dem xaalis baa nga fa, te am na ci luy jaar ci loxo kenn ku nekk ci ñun. Li teree tekk ñu bari tamit nekkul ñàkk opportunité. Lépp lu nit ki soxla ngir nekk ku riche soriwu ko te mën na ca yegg. Waaye problème bi tax yooyu réalisé wuñ ko mooy négligence. Dafa am benn léeb buy wax ne benn pomme par jour day dàq docteur. Maanaam sooy lekk benn pomme bés bu nekk, di nga wér ba doo soxla docteur. Su nekkee jël benn discipline bu simple boobu di ko def chaque jour mooy maye wér. Lu tax nit ñi ëpp defuñ ko? Réponse bi mooy yomb gi mu yomb moo tax defuñ ko. Yow miy déglu, mën naa am benn pomme par jour du yomb ak yow, waaye ki bind document bi moo ko misaalee noonu. Amaana ni mu yombee fa mu dëkk yombeewu ko ci ñun. Message bi mu la bëgg a wax rek mooy lu yomb def en même temps day jafee def, ndax ñu bari dañ koy sàgganee. Attitude, nii nit kiy xalaatee te muy feeñ ci ni muy doxalee. Li nekk ci xelum nit ki mooy sabab ni muy doxalee ak décision yi muy jël. Décision yooyu ak doxalin wi mooy jeexital ci dundam. Nit ki xam-xamam ni muy jeexitalee ci dundam, noonu tamit la li muy yëg di jeexitalee ci dundam, muy ay sentiment am. Philosophie nit ki dafay dox ci information ak habitude xalaat. Attitude moom dafay concentré wu ci émotion, nga xam ne day laal existence, muy nekkinam. Émotion moo am capacité wu pousse nit ki mu jëm ci futur bu réussir wala futur bu échec. Yëg-yëg bi ñuy am jëm ci nit ñi, jëm ci sunu liggéey, jëm ci kër yi ñu dëkk, jëm ci sunu finance, jëm ci monde bi ñu wër. Yëg-yëg yooyu yëpp soo ko boolee mooy former sunu attitude, muy ni ñuy xalaatee te sunu doxalin di ko jëmmal. Jim Rohn nee na nit ki su amee attitude bu baax mën naa déplacer montagne. Loolu mooy mën naa def ak am lu mu mën a bëgg ci àddunaam. Waaye bu dee attitude am baaxut, lu ndaw mën na ko échec loo. Am attitude bu correct base la ci réussir ak heureux. Moo tax nit ki saa su nekk dafa war di saytu ay sentiment am su bëggee am qualité de vie bu baax. Li nga weesu. Am attitude bu baax ci li nga weesu mën naa def différence yu rëy ci sa dund. Benn ci yoon yi gën yow mën a jëflante ak li weesu mooy nga def li passé mu nekk école bu lay jàngal. Bul torturer sa bopp ci njuumte ak échec yi nga def te mu passé, ndax li nga weesu, moo xam lu baax la wala lu baaxul, yépp ay xaaj lañ ci expérience dund. Dajale leçon yi nga jàng yépp, investir ko ci sa futur. Soo amee intelligence boobu ci sa dund, di nga changer sa dund changement bu yéeme. Jim Rohn nee na fii ak 12 mois kenn ku nekk ci ñun am na destination boo jëm.
Question bi mooy fan mooy jëmukaay boobu. Boo concentré woo ci erreur yi nga passé ak di ko naqarlu, loolu dalay baare pour nga mën a jël opportunité yi nekk ci sa kanam. Jamono jii nga toll, moment yi présent, ci lay dund bu gën di tàmbalee. Passé moo la jox ay mémoire ak expérience. Présent moom moo lay jox chance ngir nga exploiter expérience yooyu, ndax ci présent ngay liggéeyee futur bu réussir. Say bëgg-bëgg ak i ambition yi passé moo la andil récompense yi nga am tey. Moo tax résultat yi nga am tey bu dee dafa tuuti, kon sa effort yi nga passé dafa tuuti woon. Jàngal ci loolu ne effort yi ngay def tey bu tuutee, résultat yi ngay am ëllëg day tuuti. Nit ñi ñëpp tey am nañ 24 heures opportunité. Temps boobu ñëpp ko tolloole, amul benn ségrégation. Saa yoo xëyee, journée bi danaan la: maa ngi nii, lan ngay def ci man? Ni ngay utiliser journée bi nag, sa attitude moo koy doxal. Ni ngay xalaatee ak ni ngay agiré su baaxee, journée bi dana nekk sa point de départ jëm ci excellence. Bés bii nga toll faalewul échec gu démb wala regret suba. Moom dalay jox benn cadeau rek. Cadeau bi mooy 12 waxtu di la xaar nga jëfee ko ci li lay jëriñ. Lii ñëw ëllëg. Ñun ñëpp am nañ man-manu rêve sa ëllëg noo bëgg mu mel. Ci doole sa imagination muy sa xalaat. Lépp lu sa xel am capacité wu xalaat ko, am na man-manu créer ko. Mbir moo gis dafa war a jeex balaa muy tàmbali. Lépp loo gis mu taxaw tey ci monde bii ñu nekk, complété nañ ko ci xelum ku ko créer balaa muy tàmbali ñi koy gis physiquement. Moo xam kër yu ñu dëkk wala oto yu ñuy dawal, yëre yu ñuy sol, yooyu yépp dafa njëkk a tàmbalee ci idée, xalaat. Idée yooyu ñu jàngat ko, seetantal ko, benn ñu def ko ci xel wala ñu bind ko ci kayit. Balaa ñuy daaj benn pont wala ñuy nas benn puso, xel mi xalaat na ko ba gis nu mu war a mel su paree. Borom doog a soppi xalaat boobu def ko réalité. Nit ki ëllëgam noonu la koy préparer. Day tàmbalee ci xalaat ci nan la fitiram di mel su demee ba sotti. Idée yooyu ni muy demee di ko gën a seggaat ak i defaraat ci biir xelam. Bu dee borom idée yooyu sàgganul te jël décision def ak liggéey, liggéey bu dëppoo ak i idéem, dina réaliser li mu gisoon ci xelam physiquement. Xalaat ak yëg-yëg yi ñuy am tey dafa am solo lool, ndax dañuy contribuer lool ci sunu ëllëg. Lu ñuy am ëllëg seetu la boo xam ne image bu muy wane mooy philosophie ak attitude yi ñuy dund tey. Préparer ëllëg bi gën. Am na yëg-yëg bu yéeme buy nit ki am bu dee préparer na ëllëgam. Am ay objectif ak i plan spécifique yu mu def ci xelam ngir réaliser ko. Su boobaa ay bëti xelam day gis ci lu leer expérience bu mu war a am ëllëg ak contentement yi. Gis googu mu koy gis moo koy inspiré, du ko may doole. Inspiration boobu day dem ba feeñ ci ni muy waxee ak ni muy doxalee. Cawarte googu muy àndal moo koy may discipline bi réussir di laaj. Jim Rohn nee na suñuy rêve moo ñuy pousse ñuy xalaat ak jëf ak yëg ba mujj doon genre nit ku ñu war a doon gannaaw bu ñu amee lu ñuy rêvé. Li gën a neex ci lii yépp nag mooy kenn ku nekk mën na koo def. Ëllëg dafa ànd ak prix boo war a fay. Prix boo war a fay ngir sa ëllëg baax mooy discipline, liggéey bañ a bàyyi, bu ànd ak bëgg-bëgg bu dëgg. Loolu mooy tax sa ëllëg gën li nga paase ak li nga tollu tey. Loolu mooy prix boo war a fay. Prix boobu nag dina yomb fay su nekkee li la ëllëg promis leer na ci yow. Li nga war a am wala nga doon ko ëllëg, bu dee lu attractif la, lu yoon wi métti métti dana woyof ci yow. Bu dee bëgg nga dund bi gën bi nga nekk tey te mu dëggu ci yow, war ngaa laaj sa bopp: lan laa mën a gis ci sama ëllëg lu may may énergie ak confiance? Soo gisee ne ëllëg su ma doonee ku riche, jafe-jafe yi ma am tey, comme dëkkuwaay bu baaxul, colaay gu melul ni mu war a mel, liggéey bu amul noppalu ba taluma sama njaboot ak yu mel noonu, jafe-jafe yooyu yëpp dina dañ. Loolu dina la may force boo farloo ngir defar sa ëllëg. Apprécier sa importance mooy commencement wu progrès. Jim Rohn moo lay laaj fii: lan mooy xew suñu liggéeyloo woon suñu xel yi, lire livre yi, jël ay méthodes yu bees ngir defaraat suñu philosophie? Lan mooy xew suñu amoon attitude bu bees jëm ci li passé, li ñu toll ak liy ñëw? Lan mooy xew su nekkoon ñun ñëpp changé nañu suñuy yëg-yëg yu ñuy am jëm ci ñeneen? Su loolu lépp amoon, imaginel yan effet lay def ci sunu ëllëg. Kenn ku nekk déjà pare nga mentalement ak intellectuellement pour créer pouvoir bu lay may li ngay rêvé tey. Ku nekk am na loolu. Lu ñu soxla rek mooy ñu xam capacité bi nekk ci ñun te di ko gën a defaraat ngir mu jëriñu. Lii bare ñu bari pour ñu xam cadeau ak talent yi Yàlla def ci ñoom mooy ñàkk attitude bu baax. Lu tax ñu gaaw ci mën a gis valeur yi nekk ci keneen, waaye loolu mënuñ koo gis ci sunu bopp. Kenn ku nekk taxawal seetlul li Yàlla def ci yow. Di nga gis ne am na koy yéem te ëppalewul la dara. Li ngay yëg ci sa bopp question de choix la.
Du situation bi ngay dund moo lay def ni ngay gisee sa bopp, mais ni nga jàppee sa bopp mbir la mooy tànnal sa bopp. Changer yëg-yëg bi nga am ci sa bopp nag mi ngi tàmbalee ci jéem a gis valeur yi nekk ci yow. Nit ñu bari dañoo occupé ba mënuñoo gis, mënuñoo apprécier li nekk ci ñoom, ndax ñoom sax xamuñ seen bopp. Jim Rohn nee na self knowledge, te mooy am xam-xam bu jëm ci sa bopp, benn xaaj la bu am solo ci dund bi. Danga war a jàng sa bopp ba xam yow yaay kan. Su boobaa di nga mën di jël décision yu baax pour yow. Loolu dina tax say résultat dina baax, sa attitude tamit dina baax. Li ñuy yëg ay àndandoor ñoo ko def ci ñun. Nit ñi nga tànn di ànd ak ñoom, li nga xam ak li ngay yëg am na ci lu cosaanoo ci ñoom. Am na nag ay question yoo war a laaj yow miy ut dund bu gën saa su nekk. Question bu njëkk bi mooy: yan nit lay àndal? Dina la jëriñ léeg-léeg nga def évaluation ci nit ñi laal sa dund bi, muy ñi ngay fréquenté. Yan réputation lañ am? Est-ce que ñu am njëriñ lañ? Ndax am nañ xam-xam? Ndax nit ñi respecté nañ leen? Ndax xam nañ valeur bu nekk ci am attitude bu baax? Ndax ñoo ngi jéem a développer seen bopp fuñ toll? Ndax 3 mois yi passé lire nañ benn livre wala ñu teew ci benn séminaire ngir jàng ay man-man yu bees? Ndax dañ lay conseil léeg-léeg? Ci sa gis-gis, conseil yooyu ndax baax na wala baaxul? Ñi ngay fréquenter chaque jour dañ laa war a inspirer. Waruñoo def ci yow sikk sàkk ci ne mën ngaa tekki. Ñaareelu question bi mooy: yan effet la samay àndandoor di def ci man? Fan lañ jëm ak man ak lan laa royee ci ñoom? Lan lañ yokk ci sama performance? Danga war a xool ñi ngay àndal bu baax, ndax àndandoor boo xam ne chaque jour lu négatif rek ngay dégg ci moom, kooku dalay xañ opportunité réussir. Àndandoor bii nag léeg-léeg mu doon ku baax, am intention yu baax ci yow, mais effet yu muy def ci yow bu dee baaxul, da ngaa war a jël décision bu jafe ngir protéger wu ci influence bu baaxul. Xoolaat say àndandoor ak ndax baax nañ ci yow wala déet lu jafe la. Jëm kanam goo gis du yomb, waaye lu muy métti métti, conséquences yi nekk ci am influence bu baaxul moo ko gën a métti, ndax li mu lay coûter dafa cher lool. Ngir nga protéger sa ëllëg ba du échec, il faut nga am courage yu bàyyi yenn nit ñi soo demee ba loolu mënul ñàkk. Lu tax nga war a jël décision yooyu mooy influence bu négatif, muy jeexital bu baaxul, dafa am doole lool. Bul ko xeeb, ndax am na capacité wu changer nit ki, te su la xasee changer, pour nga delluwaat tegu sa yoon dina jafe. Bokk activité mooy jëf, nekk ci dara di ci yëngatu. Jim Rohn nee na am na benn léeb bu xewoon ci jamono yu yàgg ya. Benn boroom kër dafa amoon ñetti mbindaan. Benn bés mu dajale mbindaan yi ne leen: dama bëgg tukki, tukki mu yàgg te sori, waaye balaa may dem, kenn ku nekk ci yéen ñetti dinaa ko jox ay talent. Talent ak may lay firi, waaye fii mën nañ koo firee xaalis. Bu doon tey, mën nañoo wax kenn ku nekk dinaa ko jox ab somme ci xaalis. Benn mbindaan bi mu jox ko juróomi 10 000 francs, muy 50 000 francs. Keneen ki mu jox ko ñaari 10 000 francs, muy 20 000 francs. Ñetteelu mbindaan bi moom mu jox ko benn 10 000 francs. Bi mu leen joxee kenn ku nekk somme boobu, mu ne leen kenn ku nekk na sàmm li ma ko jox, bu mu ko sàgganee. Mu dem ca tukki ma. Gannaaw loolu, ba mu demee, mbindaan bi mu joxoon juróomi 10 000 francs yi, muy 50 000 francs yi, moom daa jël xaalis boobu dem ca marché ba di commerce, jaay ak jënd, ba mujj doublé li ko njaatigeem joxoon. Léegi am na 100 000 francs. Beneen mbindaan bi mu joxoon ñaari 10 000 francs yi, muy 20 000 francs yi, moom tamit daa def la même chose. Moom tamit liggéey na ci li ko njaatigeem joxoon ba léegi am na 40 000 francs. Ñetteelu mbindaan bi mu joxoon 10 000 francs, moom bi njaatigeem demee dafa jël xaalis boobu, wut ay mbuus def ko ci, lem ko ba mu baax, gas suul ko ngir denc ko. Moom jàpp na ne na ngeen sàmm li ma leen jox bu leen seen njaatige wax, mooy denc ko fu wóor ba dara du ko laal. Su njaatige ñibbisee mu joxaat ko ko. Gannaaw ab diir njaatige bi ñibbisi na ci tukki ma. Mu wooleel ñoom ñetti ngir laaj leen kenn ku nekk lam la joxoon noo ko sàmmee. Ki mu joxoon 50 000 moom ne ko: li nga ma joxoon pour ma sàmm ko, dama daan dem marché di ci commerce. Ba tey 50 000 yi nga ma joxoon yokk na beneen 50 000, am na 100 000 francs yi fi nekk. Mu laaj deuxième mbindaan bi mu joxoon 20 000 francs yi, kooku tamit tontu ko la même chose. Li ko njaati ko joxoon liggéey na ci ba mu doublé, doon na tey 40 000 francs. Mbindaan bu mujj bi moom, bi mu ko laajee ana 10 000 francs yi ko njaatige bi joxoon, mu dem sulli xaalis ba fa mu ko dencoon, ñëw joxaat ko njaatige bi, ne ko li nga ma joxoon mu ngi nii, dara changé wu ci. Njaatige bi wax ñaar ñi doon liggéey ci li mu leen joxoon, na leen li ngeen def baax na lool, mën ngeen a jël xaalis bi ak li mu jur yépp. Ki liggéeyutoon dara ci xaalis bi ñu ko joxoon, moom njaatige bi nangu 10 000 francs yi jox ko ñaar ñi doon liggéey, mu mujj yorul dara. Histoire bii nag suñ ko nettalee ñu bari duñ sawar ci nim jeexee, ndax dañoo jël ci ki am lu tuuti jox ko am lu bari. Jim Rohn nee na récompense yi nekk ci dund bi du jëm ci ki gën a ñàkk saa su nekk, Mais si ki ko gën a mérito la jëm. Luñ mën a jàngee ci histoire boobu mooy su la Yàlla mayee talent, moo xam benn la wala 100 talent, léegi mi ngi des ci sa responsabilité nga exploiter talent yooyu. Loolu mooy tax nga mën a soppi dërëm def ko milliard, soppi gàllankoor def ko opportunité. Moo xam léegi la wala plus tard, kenn ku nekk war ngaa liggéeyloo sa xam-xam. Li nga xam tey, li nga yëg ci sa biir, potentiel la ci yow pour réussir. Waaye balaa dara xew, faaw nga def activité. Soo amee philosophie ak attitude bu baax, yaa ngi ci yoon. Mais fekk valeur yooyu liggéeyloo ko, ci ay lay rek ngay dëkk au lieu ngay jëm kanam. Lu tax léeg-léeg ñuy tënk ci dund bu suufe? Bu dee am nañ bëgg-bëgg bu sincère ci jëm kanam, dañoo war a puus suñu bopp ci appliquer lu ñu xam ak lu ñuy yëg. War nañoo fexe génne ak wane valeur yi nekk ci ñun. Sinon lépp lu ñu am ci xam-xam ak i valeur du am njëriñ. Lan moo tax yenn ci nit ñi di échec, ñeneen ñi di réussir? Loolu lu yéeme la. Ñun ñëpp xam nañ nit ku am éducation bu baax, attitude bu baax, bëgg-bëgg bu dëggu ci def di leen di jëmal kanam. Ànd ak loolu lépp, ci dund bu suufe lañ dëkk ak ñàkk yaakaar. Ku mel nii soo ko gisee, da ngay wax ne mérito na dund bu gën bi mu nekk nii. Am na keneen koo xam ne moom fu mu toll dund bu neex te réussir lay am. Danga naan sax moom méritowul lim am nii, ndax jàngam soriwul, attitude am baaxul, nekkul ko honnête. Lenn rek la niroo ak kële mooy bëgg-bëgg bu dëgg ngir réussir. Lu tax nit ñu baax ñi di faral di am lu tuuti, ñi ñuy jàppee ñu bon ñoom di am lu bari? Lu tax jaaykatu drogue yi, njiitu gang yi, criminels yi ci biir société bi, ñoom ñooy dawal oto yu rafet yi, di dëkk ci place yu baax yi, nit ñi baax te dëgg ñoom di am problème mu fay luwaas? Tontu bi mooy ñu baax ñi bari na ci ñoo xam ne duñ def ay action ngir yegg ci seen objectif. Jaaykatu drogue yi ak criminels yi, lu ñuy def lu mu bon bon, am na ci benn wàll bu ñu ëppalee ñu baax ñi, mooy dañuy jóg def, duñ toog rek di xoole. Yow mi baax te ñàkk, jëloo sa xam-xam ak sa compétence yóbbu ko ci marché bi, liggéeyloo ko. Ñi bon te am dañuy def loolu. Yow mi baax te ñàkk, doo jóg guddi ci waxtu wi ñëpp di nelaw ngir teg ay plan ak liggéey ci plan yooyu chaque jour ngir am li ngay rêvé. Ñi bon te am dañuy def loolu. Yow mi baax te ñàkk, soo toogee rek di rêvé sa ëllëg réussir. Ki bon te am moom dafay jóg def dara pour suba. Donte li muy def baaxul, mais lu tax muy am résultat mooy sax gi mu ciy sax ànd ak intensité ak bañ a bàyyi. Jim Rohn nee na seytaane bu gisee vide bu lu baax waroon a nekk te nekku fa, day gaaw remplir vide boobu. Lenn rek mooy tax seytaane gañe, mooy ñu baax ñi toog bañ a def dara. Malheureusement toog bañ a def dara la ñu bari nekkee. Ñàkk intensité ak activité bu ànd ak discipline moo waral seytaane di gañe saa su nekk. Nit ñu baax ñi ñoom nekk ci ñàkk ak échec. Suñ toogee ba gis ne àdduna mànduwul suñu côté, ndax suñu mbaax nu mu toll suñu am-am tolluwul noonu, su boobaa buñ yeddi kenn, nañ balaame suñu bopp. Exploiter gis-gis bi nga am ci ëllëg. Niagara Falls benn montagne la bu xurtiim ndox mu bari di jaar ci montagne bi di wàcc ci xur mi. Jim Rohn nee na Niagara Falls benn la ci place yu gën a spectaculaire ci monde bi. Ci farluk doomu aadama fexe nañ ba exploiter doole ndox moomu di wàcc ci kaw montagne yi, def ci énergie buy jëriñ ay junne nit ñu bari. Sunuy rêve nag mën naa am doole ji ndox moomu am, waaye dañ ko war a exploiter, sopp ko énergie suñ bëggee mu amal ñu njëriñ, amal njëriñ monde bi ñu wër. Sinon suñuy rêve day doon lu rafet lool ci xel, mais du mas a réaliser wu. Ñun ñëppay wax ne bëgg nañ réussir ak lu mën a am. Sunu niveau activité dafa war a dëppoo ak sunu niveau bëgg-bëgg. Toog rek di wax tekki tekki benn mbir la, waaye jóg def activité ngir tekki googu am beneen mbir la, bokkuñ ñoom ñaar. Ñenn ci nit ñi nag su ñuy wax ci succès dañuy sawar lool, waaye su jëf jotee rek ñi toog duñ ci sawar. Loolu nag nax sa bopp la. Loolu ki koy def bés dina ñëw mu xool li mu paase di réccu ci li mu waroon a def te defu ko. Loolu moo tax nga war a puus sa bopp tey ngir yëg mettit bu ndaw wi discipline di laaj. Jim Rohn nee na ñun ñëpp danañ yëg mettit, benn mu nekk mettitu discipline wala mu nekk mettitu réccu. Waaye différence bi mooy mettitu discipline diisaayu ay kilo la, mettitu réccu moom diisaayu ay tonne la. Kon nañ def activité, appliquer lépp lu ñu xam ak li ñuy yëg, boole kook désir ngir am li ëpp li ñu am tey, doon ki gën ki ñu doon tey. Saa yoo tànnee def lu gën a tuuti sa man-man, loolu njuumte la boo xam ne day laal sa confiance en soi. Soo koy répéter chaque jour nag, te mooy mën a liggéey 5 waxtu defoo ko ndax di liggéey 2 waxtu, loolu su yàggee tardé la lay andil. Danger bu nekk ci ut yoon wu gaaw wu jëm ci succès. Ñenn ci nit ñi dañ lay gëmloo ne affirmation yu positive moo gën a am importance activité. Affirmation mooy ay kàddu yooyu faral di wax sa bopp pour rassurer wu ci ne da ngay am li ngay wut. Affirmation baax na lool nag, waaye daa war a ànd ak activité, sinon ci ay slogan rek ngay yem.
Fàttalikul ne discipline mënul ñàkk. Affirmation bu àndul ak discipline fa lay nax sa bopp di tàmbalee. Ba tey fàttalikul ñaari mbir yu important yii. Benn bi mooy bul may affirmation mu remplacer action. Ñaareel ba mooy affirmation boo mën a wax na fekk mu doon dëgg wala na doon lu mën a nekk. Bu dee fii nga toll nii da nga ñàkk, sa affirmation na doon "I am broke", man dama ñàkk. Ndax loolu moo lay may nga tàmbalee xalaat yoon ngir génn ci ñàkk googu. Tàmbalee ci réalité mooy commencement bu gën. Possibilité def miracle mu ngi nekk ci biir réalité. Jim Rohn nee na danga war a arrêté di blâmer gouvernement bi, banque yi, taxes yi ngay fay, sa dëkkandoor yi, sa employeur, njëg yu cher yi, say collègues, say parents, trafic bi, climat bi. Soo demee ba comprendre lu tax nga des ci situation bi tey, te muy ay njuumte yu ndaw yoo doon répété, naqar yooyu soo xamee ne yaa responsable bi te nga nangu ko, moom mooy sa projet ngir jógee ci ay dërëm yu néew jëm ci richesse. Changement mi ngi tàmbalee ci choix. Mën nga tànn changer sa journée mu wuute ak yi passé. Bés bu la neexee nga ubbi livre jàng ci xam-xam bu ubbi sa bopp bi. Bés bu la neexee mën ngaa tàmbali activité bu bees. Bés bu la neexee mën ngaa commencer projet changer sa vie. Yooyu yëpp mën nga koo def tey wala semaine bii di ñëw, mois bii di ñëw wala année bii di ñëw. Waaye ba tey su la neexee nga toog ñàkk def dara. Su nekkee idée wu changer sa bopp dalay déranger, man ngaa des mel ni nga mel tey. Su la neexee nga tànn noppalu bañ a liggéey, tànn divertissement bañ a jàng, tànn nax sa bopp bañ a nangu dëgg, tànn sikk sàkk bañ a wut confiance. Choix yooyu yëpp nag pour yow la, mais loo ci def su conséquences yi ñëwee da nga xam ne yow la. Yow yaa créé circonstances yi nga nekk tey ci say choix yi passé. Am nga nag man-man ak responsabilité def choix tey. Waroo permettre say erreur choix muy répété wu chaque jour, ndax loolu dalay womat jëmee la ci yoon wu baaxul. Say jëf danga ko war a préparer. War ngaa yeewu yeewu gu toll ni jëfee sa tey ngir planifier sa ëllëg. Danga war a désigner sa futur au lieu nga toog rek di gént. Sa tukki jëm ci réussir warul mel ni ku yor veloom rek fu ko neex dawal jëm. Danga war a tànn sa jëmukaay muy destination. Waaye tamit war ngaa suraale gàllankoor yi la mën a dal ci sa yoon. Nga waajal ko, waajal solution yi. Am tamit ay objectif yoo définir ba mu leer mënul ñàkk sooy planifier. Tey dañuy wax ci résultat, muy liy ñëw gannaaw activité. Business wala activité bu mu mën a doon, borom def ko ci waxtum, avec le temps dina am résultat. Jubluwaay bi nit di am ci activité bi mooy résultat. Résultat mooy meññit sa jëf yi passé. Résultat yooyu day méngoo ak sa effort yi passé. Su effort yi passé rëyee, résultat yi day rëy. Su effort yi passé tuutee, résultat yi day tuuti. Jim Rohn nee na bu dee baykat bi dafa ji lu tuuti lool, su jamonoy récolte ñëwee bu mu yaakaar récolte lu bari. Nit ki tamit jëfam yi passé noonu la mel. Su jëf yi baaxul bariwul, bu mu yaakaar résultat yu baax. Ki nga xam ne moom bay ñépp di ji dafa toogoon, moo xam ay bëgg-bëggam lu mu rëy rëy, buy ñépp di am moom du am dara. Résultat yi ay récompense la yu ñu dencal ñiy préparer ëllëg ci jël opportunité yu ñu am tey. Su opportunité ñëwee jëloo ko, résultat yi dañ koy téye, du ñëw. Opportunité nag dund bu gàtt lay am saa su nekk, moom day ñëw rek demaat, du xaar kenn. Opportunité saa yu présenté boppam, ñi koy jël ànd ak activité yu intelligent ñooy réaliser seen rêve. Mbir yi ngay def tey mooy jur say résultat ëllëg. Comme baykat bi nu muy labourer toolam préparer ko ngir mën faa ji, yow tamit noonu nga war a préparer sa bopp ci développer philosophie bu baax. Comme baykat bi nu muy defee engrais ci toolam ak di dagg ñax yi nga xam ne mën na koo yàqal, yow tamit noonu nga war a développer attitude bu baax ci génne esprit ak jikko yu baaxul ci sa bopp bi, remplacer ko ak yu baax. Comme nii baykat bi di sàmmee toolam ba xar yi ak bëy yi yàq duñ fa dugg, ndax jàpp na ci xelam ne bés dina ñëw mu récolter. Yow tamit noonu nga war a sàmmee sa philosophie, sa attitude, ba lu koy yàq du la dal. Ànd ak nga engagé wu ci ay activités yooyu def chaque jour, ndax su ëllëgee nga am résultat. Bu dee sa jëf yi passé dafa jur récolte bu baaxul, loolu mënoo ci dara ndax li passé passé na, mënoo koo changer. Jim Rohn nee na fii li nga war a def mooy nga xaar beneen opportunité. Su heure ji jotee nga préparer sa tool jihaat. Loolu mooy préparer sa bopp su opportunité ñëwaatee bu mu la raw. Fàttaliku conséquences yi métti yi nga passé nag te sa négligence waraloon ko. Fàttaliku googu bu mu la dominer. Xoolal leçon yi ci nekk nga jàng ko. Nit ki dundam lépp day dérouler ci ñaari jamono yii, muy jamonoy ji ak jamonoy récolte. Loolu mooy jamono bi ngay liggéey ngir am résultat ak jamono bi résultat yi di yegsi. Bànneex yi ngay am ëllëg mooy doon sa produit yi récolte.
Waaye résultat yooyu ay opportunité yu bari yu la dikkaloon la. Benn nga exploité woon ko wala nga négligé woon ko. Jim Rohn nee na happiness te mooy mbégte ni muy juddoo mooy ay effet yu dajaloo la bàyyeekoo ci sa activité yi passé. Loolu moo tax dina am importance lool nga xoolaat say résultat, sa am-am nu mu tollu tey. Sooy faral di bàyyi xel say résultat, dina la wan bu baax ndax yaa ngi utiliser opportunité yi lay dikkal wala déet. Say résultat yi nga am présentement moo lay teel a xamal sa ëllëg nan lay mel soo continuer di def même li ngay def tey. Bu dee résultat yi nga am tey satisfaire na la, li xel mën a jàpp mooy résultat yi ngay am suba dana la satisfaire. Bu dee résultat yi fii nga toll baaxul, melul ni mu war a mel, xoolal bu baax lan moo waral loolu. Am na benn changement boo war a def te defoo ko. Naka la ñuy nattee sunuy résultat? Résultat yi effort yi nga passé mën nga koo mesurer ci ay yoon. Benn bi mooy xoolal li nga am tey, kër gi nga dëkk tey, yaa ko moom wala sa baay wala da ngay luye, oto bi ngay dawal wala amagoo oto, sa compte banque ndax am na somme bu baax bu fa nekk wala amul dara, investissement yi nga def ak bien yi nga am yépp. Yooyu yépp soo ko dajalee xayma ko, dina la wax say effort yi nga passé nu mu toll ak sa ëllëg nu mu war a mel soo continuer ci même yoon wi. Bu dee fii nga toll nii dajale nga somme xaalis bu takku, am nga ay investissement yu jaar yoon ak ay bien, probablement yaa ngi ci yoonu atteindre sa rêve ci indépendance financière. Mais su nekkee sa am-am yépp, muy xaalis liquide wala ay bien yépp, soo ko xaymaa muy lu néew te 5 at, 10 at wala 20 at yi passé yépp yaa ngi doon def ay effort, loolu li mu lay xibaar mooy soxla nga benn changement. Changement bu rëy ci sa niveau activité bi ngay def tey ngir yokk say résultat. Fii soxla nga yokk sa xam-xam wala sa compétence, wala yeewu gi nga war a yeewu ci sa liggéey war naa yokk. Loolu mooy tax nga mën di exploiter opportunité yi. Soxla nga changement ci sa philosophie bi nga am jëm ci xaalis ak attitude bi nga am jëm ci dépenser. Su dee tey li nga réaliser gum ci sa dund satisfaire la, changement jot na ngir bu sa ëllëg échec. Jim Rohn nee na fekk changé woo ki nga doon, li ngay am tey moom ngay am suba du changé, ndax pepp bi nga ji moom ngay góob. Mënoo ji dugub di yaakaar récolter mboq, mënul nekk. Loolu mooy ki nga doon, su changé wul li ngay am du changé. Beneen yoon ngi boo mën a mesurer say résultats mooy nga xool ban genre nit nga mujj doon tey. Sa personnalité yenn genre nit lay attirer. Ndax say collègue ak say dëkkandoo respecté nañ la? Ndax dangaa jàpp ne li nga gëm rek moo baax, gis-gisu keneen baaxul? Ndax dangay apprécier say parents, sa partenaire, say xarit? Ndax doon nga nit ku dëggu ci sa jëflante ak nit ñi? Ndax yow kontaan nga ci genre nit ki nga doon tey? Question yooyu yépp nag xam nga yu ci baax ak yu baaxul. Soo ci amee yu négatif, jéem koo réparer ndax ci réussir la bokk. Li nga am yaa ko attiré ci xeetu nit ki nga doon. Sooy préparer sa ëllëg bi gën, point bi nga war a concentré wu ci sa plan mooy naka ngay doonee ki gën ki nga doon tey, rawatina soo kontaanul ci say résultat tey. Lépp loo am tey, moo xam luñ mën a gis la ak luñ mënul gis yépp, résultat la ci ki nga doon tey. Sooy laaj naka lay amee lu ëpp li ma am tey, Jim Rohn nee na réponse bi mi ngi ci yow: doonal ki gën ki nga doon tey. Soo doonee nit kuy attirer succès, sa am-am lu mu bari bari, soo xëyoon ñàkk ko, mën nga ko remplacer waat, ndax am-am boobu résultat la boo xam ne li ko liggéey mi ngi fi, mooy genre nit ki nga doon. Xam-xam bi ngay jëfee, même attitude bi nga am, même effort yi ngay def, même plan yi ngay teg saa su nekk dañuy produire même résultat. Mbir yu fondamental yooyu ngay def daf laa war a jox ñaari mbir, mooy kontante ak njàqare. Lu tax kontante mooy chaque jour su la neexee mën ngaa tàmbali changement ci sa bopp, changement buy attirer réussir mu ñëw ci yow. Njàqare bi mu lay jox mooy fekk defoo changement yi mënul ñàkk, fekk soppiwoo njuumte yi mu nekk discipline, fekk soppiwoo rêve yi def ko ay plan yoo définir ba mu leer, teg ci activité yu amul bàyyi. Fekk defoo yooyu yépp, ni nga mel du changer, li nga am du changer. Kër gi nga dëkk tey moom ngay dëkk ëllëg, oto bi ngay dawal tey moom ngay dawal ëllëg. Xarit yi nga am tey, expérience frustration yi, dellu ginnaaw gi nga nekkee moom ngay continuer di nekkee ëllëg. Lu waral loolu yépp nag mooy changer woo. Succès dañ ko war a attirer, waruñ koo topp. Valeur personnelle benn courant la buy attirer mbir yu baax mu ñëw ci nit ki. Moo tax sa valeur nu mu gën a bëree rek, say récompense di gën a bëri. Ginnaaw doon ki gën mooy tax nga am li gën a bëri. Waroo arrêté di liggéey ci yokk say valeur. War ngaa liggéey ci mbir yi: contrôler sa bopp, te mooy tax su méttee doo bàyyi, su neexee tamit doo naagu. War nga am patience, liggéeyal ci plan, amal effort yu dëgër. Résultat yi ngay am na ci am benn xaaj booy investir, investissement bu baax. Del dajale xam-xam foo tollu, del faral di gëstu ak jéem a xam philosophie ñi réussir. Yii yépp ay mbir la yuy yokk sa valeur. Jim Rohn nee na Li nga war a topp mooy wut ay valeur yi jëm ci yow, mais bul topp ci ginnaaw mbir yi am valeur di daw. Misaalam loolu, ñun ñëpp xam nañ ne xaalis am na valeur. Soo jëloon ñaari nit, kenn ki am na valeur, am na philosophie ak attitude bu baax, xam na investissement nuñ koy defee defin wu jaar yoon, xam na nu ñuy jëflante ak xaalis. Keneen ki moom amul valeur yooyu, moom lim xam ci xaalis rek mooy consommer. Ñaar ñii soo leen joxoon kenn ku nekk 1 million, suñ demee 2 at di nga gis ne ki am valeur ci boppam, li nga ko joxoon liggéey na ci ak xam-xam ba mu yokk lu bari. Ki amul valeur ci boppam moom, li nga ko joxoon lekk na ko bu yàgg, toogaat di am jafe-jafe xaalis. Pourtant ñoom ñaar ñëpp ñoo tolloon li ñu amoon ci commencement bi, mais différence bi nekk seen diggante mooy kii dafa am valeur u xam-xam te kële amu ko. Moo tax Jim Rohn ne la au lieu ngay wut valeur extérieure, njëkkeel ci wut valeur intérieure, ndax soo njëkkee ci am valeur extérieure te amoo ko intérieurement, valeur extérieure boobu day demaat ci lu gaaw. Tukki mi jëm ci réussir tukkim 1000 pas la. 1000 pas yooyu nag mi ngi tàmbalee ci benn pas. Benn pas boobu mën naa nekk lire benn livre wala inscrire ci benn programme développement personnel. Soo jëlee premier pas boobu nag, bul yaakaar gis résultat ci saa si. Continuer effort yi. Soo demee tuuti di nga tàmbalee gis résultat yu lay motiver. Valeur bi nekk ci am compétence bu bees. Am compétence bu bees lu am solo la soo bëggee yokk ak rafetal say performance. Compétence damay man-man di ko jàng saa su nekk di dajale, mooy waral ëllëg nga mën lu bari. Loolu yépp xam-xam la. Xam-xam moo lay man looloo mënuloon. Jim Rohn nee na nit mën naa daane garab ak marto, mais daane bi mën naa durer 30 ans. Waaye su dee nit ki jàng na naka la ñuy utiliser semmiñ, dina mën a daane même garab gi ci 30 minutes. Dund ak liggéey noonu lañ mel. Su àndee ak xam-xam dina yomb te borom dina mën a def lu gën a bari. Xoolal say résultat léeg-léeg. Mënoo xaar ba 10 at passé ngay soog a xool ndax sa plan baax na wala baaxul. Sa philosophie ak attitude ak effort yi da nga ko war di defaraat léeg-léeg. Soo ko négligé naan ma xaar ba ci kanam, loolu mën na laa coûter cher. Defal ay avancement yu méngoo ak temps bi. Lifestyle. Lii mottali juróomi xaaji cax yi nekk ci dund bi mooy lifestyle. Lifestyle mooy naka nga tànn dundee sa vie. Lu tax Jim Rohn andil la lifestyle mooy ñu bari jàng nañ naka la ñuy wuutee am-am, waaye jàng ñu naka la ñuy dundee. Ñoom daa mel ni dañoo bëgg xaar ba nekk ku riche doog a commencé bànneexu ci seen dund. Lu ñu xamul mooy bànneexu ci sa dund mbir la moo war a wut comme ni ngay wuutee richesse. Loolu nag tekkul ne li nga am nga noosee ko toog di xoole. Léeg-léeg nag nga gis koo xam ne dund bu suufe bi muy dund te mooy du sol lu baax jéemu ko, du dëkk fu baax jéemu ko, du lekk lu baax jéemu ko. Yooyu yëpp da koy def te di ko layee ci ne xaalis bi dugg ci loxoom bariwul. Fekk tàqalikowul ak jafe-jafe xaalis du am lu baax. Jim Rohn nee na ki mel nii daf lay jàngal lan mooy heureux, ndax lim jàpp ne su ñëwee dana ko bégloo, même loolu su ñëwee du tax mu bég. Kooku échec gi mu échec ci découvrir heureux ci li passé moo koy topp tey ba suba. Li nga war a xam mooy heureux benn la ci yuy sabab richesse. Bu richesse nekkoon benn néeg bu ñuy tabax, mool yañ koy tabaxee am na ci yu tudd heureux. Kon li ngay am mu tuuti wala mu bari nanga ci kontaan, loolu dina ko yombal mu gën a bari. Say attitude ak i valeur seetu la boo xam ne li muy wane mooy sa lifestyle, façon bi ngay dundee. Waxoon na la ci ginnaaw ne la li ngay yëg ak sa importance ni nga jàpp ne noonu la toll, projet mental la, sa xel mi moo koy liggéey, te loolu mooy attirer li ngay am, moo xam mu baax la wala baaxul. Soo kontaanul ci circonstance yi ngay dund tey, mën nga koo soppi ci changer ni ngay xalaatee. Bés boo tànnee mën ngaa changer sa lifestyle ci changer ni ngay xalaatee, say yëg-yëg ak jël décision ci mbir yi nga jàpp ne moo am valeur. Li gën a neex ci lifestyle mooy mën nga koo am fii nga tollu tey. Jim Rohn nee na soxlawoo di xaar ba nekk ku riche ak am pouvoir wala célèbre doog a incarné dund bu neex ak heureux. Dund bu neex bi nga bëgg a dund, soo demee ba nekk ku riche mën nga koo tàmbali tey. Nit ki riche luñ yaakaar mu am mooy heureux, am situation bu baax ci lekk ak naan, dëkkuwaay, muy dimbale ñi mu tane ci alal. Yooyu nag soo jàngul noo koy pratiquer balaa ngay nekk ku riche, soo demee ba am indépendance financière tamit doo ko mën a dund. Li koy firndeel mooy tey ñu ñuy jàppee borom alal, bari na si ñoo xam ne nekkuñ ñu heureux, seen njaboot bànneexuwuñ ci seen alal, amuñ ay xarit, denc xaalis moo leen gënal dépensé ko ci seen bopp ak seen njaboot, te foo leen fekk mer la ñuy gën a jege ci kontaan. Loolu moo tax Jim Rohn ne la waroo xaar ba am xaalis door a jàng nooy dundee dund bu heureux. Ni ngay dundee da nga ko war a jàng te di ko pratiquer. Soo bëggee nekk ku riche, da ngay jàng yoon wi ngay jaar ngir nekk riche. Soo bëggee nekk ku heureux, da ngaa war a jàng happiness. Ñaari façon jàng yooyu soo leen boolee ñooy former benn situation bu ñuy tuddee lifestyle bi gën. Jim Rohn nee na ñu bari ci nit ñi jànguñu heureux ak richesse.
Ñoom seen plan mooy dañuy xëy rek croiser seen loxo di yaakaar benn mbir mu neex dikkal leen def leen ñi ki kontaan. Heureux art la, nekkul accident. Du luy xëy rek wàccee ci kaw asamaan. Happiness. Émotion bu unique boobu dañoo juum ci gëm ne suñ amee succès rek la ñuy dikkal. Yëg-yëg boobu dafa war a jiitu succès. Jim Rohn nee na heureux sabab la ci succès, waaye tamit résultat la ci succès. Moo tax mën ngaa tàmbalee doon ku kontaan saa yu la neexee. Jàngal nooy kontaanee ci li nga am ba noppi ànd ak ngay liggéey ngir am li nga bëgg. Mën ngaa préparer ak dund dund bu heureux, loolu soxlawul xaar. Ndax soo ko deful léegi tamit da ngay gën a guddal métit rek. Coono liggéey, coono xalaat, coono stress. Jim Rohn nee na am lu gën a bari du nekk sa réponse ci heureux. Su dee li la Yàlla mayegum tey mën nga koo lim ci sa ñaari baaraam, misaal, Yàlla may na la wér ak xel, wala may na la liggéey ak man-manu liggéey. Su dee lim boobu lu muy gàtt-gàtt taxul nga kontaan, kon sa ñaari baaraam yi suñ la ci tegaloon jamaa sax du tax nga kontaan. Bu dee échec nga ci trouver xaritoo ci jamono bi nga amee lu tuuti, soo demee ba am lu bari tamit doo mën a am amitié bu baax. Ndax expérience su am relation bu baax ak nit dafa war a nekk su neexee ak su naqadee. Am xarit bu la xam di jëflante ak yow ci façon bu lay kontaanloo, loolu mbir la moo xam ne mënul xaar, danga ko war a am léegi. Happiness doonul mbir mooy retiré ci compte banque, mais mbir la mooy fekk ci sa dund ak dund ñu la wër. Bëgg-bëggu am lu gën a bari li nga am tey baax na lool, waaye loolu warul tax nga xañ sa bopp baax baax yi nekk ci dund bi. Soo jàngul naka ngay nekkee ku bég fii nga tollu tey, xamal ne doo mës a bég ëllëg ak sa richesse nu mu mën a toll. Nekkal ci moment yi ngay dund. Benn ci yi gën a gàllankoor nit ñi ngir ñu kontaan mooy maîtriser wuñu aaru nekk ci moment yi ñu toll. Jamono yi ñuy nekk seen kër, seen xel mi ngi ci problème yi nekk ci place liggéeyukaay ba. Suñ nekkee ci place liggéeyukaay ba, seen xel mi ngi ci problème mu kër ga. Durant journée bi yépp tamit dañuy concentré wu ci liñ jànkuwanteel te mu paase wala liy ñëw te yegg seegul. Loolu moo tax journée bi day romb te duñ ko yëg. Yaa ngi dund ci jamono bu nekk ba mu des jamono bii nga toll. Moo tax Jim Rohn ne la bokk na ci lifestyle nga def sa xel mi mu présent comme ni fi sa jëmm ji nekkee. Ci tënkal la liñ la jàngal ci biir téere bi, Jim Rohn nee na mën naa laa wax ne succès ak échec mi ngi dépendre ci ñetti mbir yu fondamental. Benn bi mooy li nga xam, ñaareel bi mooy ban yëg-yëg nga am jëm ci li nga xam, ñetteel bi mooy sa xam-xam ak i sentiment yooyu lan nga ciy def. Lu mën a nekk la nag nga appliquer juróomi xaaj yi ci téere bi ba noppi te doo réussir. Soo laajee ne lu tax am na ñu sérieux ci def ay changement ci seen dund, mais taxul ñu am benn avancement. Lu tax am ñuy ji ba noppi te duñ récolter? Jim Rohn nee na réponse bi mooy lii: zone de confort. Zone de confort mooy situation boo xam ne soo fa nekkee doo yëg lu métti physiquement ak mentalement. Ki ko miin nag du fa bëgg génn. Su demee ba yëg lu mu miinul te muy métti rek mu daw delluwaat fa. Jim Rohn nee na génn sa zone de confort mooy rassembler juróomi xaaji cax yim la jàngal ngir mu mën laa jëriñ. Li tax ñi bari di nekk ci zone de confort mooy li ñu am déjà daa niru lu bari. Am nga place boo dëkk, am nga téléphone, am nga télévision, peut-être am nga oto, am nga salaire, am nga ay yére, lekk ak naan nekkul sa jafe-jafe. Yooyu yépp soo ko amee doo nekk ci pression. Moo tax ngay dugg ci benn situation bu dangereux, mooy zone de confort. Doo am yëg-yëg bu yàkkamti, doo am inspiration bu lay pousse. Léeg-léeg nga xemeem bëgg am lu gën a bari, waaye li ngay ñàkk mooy désir bu am doole bi tax nga def li nga war a def ngir am lu gën a bari. Jim Rohn nee na ki nekk ci zone de confort day am gëm-gëmu man am naa temps bu doy ngir préparer sama ëllëg. Chaque jour danaan bu subaa, chaque semaine mu ne semaine bii di ñëw, chaque année mu ne at bii di ñëw. Moom daa jàpp ne soxlawul di yàkkamti def dara ngir am changement tey. Problème bi nekk ci xaar ba suba ngir def loo war a def tey mooy suba su ñëwee du tudd suba, tey lay tudd. Kon nekk ci zone de confort dalay yóbbu ci procrastination, mooy waajaay bu dul jeex. Bés boo toll am na bés bu doon démb ci moom, am na tamit bés buy doon suba ci moom. Li nga war a laaj mooy lan laa def ci opportunité yu ma amoon démb. Dina yomb ci yow lool nag nga sàgganee suba bu dee da ngaa sàgganee woon démb, te en même temps mën na am yaa ngi sàgganee tey, te loolu mooy waral li nga war a def rëcc la. Jim Rohn nee na léeg-léeg da ngaa war a pause, taxaw, fàttali sa bopp ne temps bi moo ngi daw, taxawul. Temps bi daf lay jox opportunité waaye dalay demander benn yàkkamti. Soo yéexee lim la jox tey, suba mën na ko yóbbuwaat. Seconde yi dañuy soppeeku ay minutes, minutes yi dañuy soppeeku ay waxtu, waxtu yi di soppeeku doon ay bés. Soo deful li la war da ngay xëy rek gis ne heure opportunité yi romb na la. Ngay passé say dernière année di gént ak réccu ci li nga waroon a réaliser te defoo ko. Game bi ñuy tuddee life su demee ba jeex du am deuxième chance.
Ngir corriger erreur yi nga romb. Temps bi ni muy dawee bés bu nekk, faalewul ku gagné ak ku perte. Faalewul ku wut ay lay ak kuy def li ko war, moom day daw rek. Jim Rohn nee na dund bi bu doon match de football, tollootuñ ci entraînement. Léegi ñoo ngi ci biir match bi. Sa jamonoy entraînement mooy ba nga doonee xale bu ndaw di màgg, mooy ba nga nekkee école. Léegi nag yaa ngi participer ci biir match bi. Sa adversaire mooy human mediocrity, mooy médiocrité, nekk nit ku ordinaire, mel ni ñëpp, am li niti ordinaire yi di am. Bu dee amoo intensité ak activité intelligent, da ngay perte sa match. Échec mooy ñëw yàqal la li nga jot a amagum. Jim Rohn di jeexal téere bi ci jox la conseil yii: amal discipline ci dëgëral ak yaatal sa philosophie. Amal discipline ci développer attitude bi gën. Amal discipline ci engagé wu ci activité yu dëgër te nga sax ca, ndax loolu moo lay jëmee ci am résultat yu rëy. Amal discipline ci jàng ak seetlu say résultat, ndax moo lay wan ndax yaa ngi ci yoon wi wala wàcc nga yoon wi. Amal discipline ci dund dund bu mat, ànd ak nga investir sa expérience yépp ci sa ëllëg bi gën. Soo appliqué yooyu, ki toogoon di xaar nga échec, bés dina ñëw mu dikk ci yow di la féliciter ndax say réalisation. Mbokk yi, loolu lañu andi woon tey, tombe ak fi ñuy jeexalee The Five Major Pieces to the Life Puzzle. Yow miy seetaan, ñu ngi lay ñaan nga abonné te partager vidéo bi ngir njëriñ li tasaaroo ci ay nit ñu bari.